Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Wala nga wàññi télé bi nga taal.
Ok, I'm sorry. Maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax, di nuyu waa àdduna. Di la nuyu aussi yow Rox.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di waaw, di xamal ne maanaam àdduna lu baax yàgg na fi, waaye lu bon tamit ba li baax amee rek la lu bon commencé di am. Waaye nag dafa am ñoo xam ne maanaam lu baax rek lañ xam, lu baax rek lañ mën a def. Xëy na sax maanaam kuy dégg sama kàddu, parce que man Sénégal Yàlla dogal na xale laa, mais jaxasoo naa fa ak ay nit yu baree bari. Ñuy dégg sama kàddu tey, lii dina leen jaaxal trop, ndax kenn xameewu ma ci bagage yu mel nii, ay détails wala ay xulo wala ay werante wala yu demee nii daal. Waaye Wolof Njaay day wax ne lu ëpp tuuru. Yëf yi ni mu demee, maanaam du jigéen bi nga xam ne maanaam moom laa tàqalikool, loolu mettiwu ma déedéet, ndax Yàlla dafa daganal sëy, daganal fase. Te itam jigéen, man damaa respecté jigéen, ndax jigéen Yàlla moo ko teral, Yàlla moo ko wormaal, Yàlla moo ko yëkkati. Ba tax na maanaam li ma métti man du xale bu jigéen bi, donte nag moom def na sax loo xam ne njuumte bu mag a mag la, def na lu ñaaw, ndax maanaam ngay sëy ak nit, ngeen dem ba Yàlla def ngeen am njaboot, am ñaari doom, am na loo xam ne boo ko rusuta def tamit war nga koo jomb def. Waaye man li ma metti mooy ki nga xam ne maanaam moom moo jëf-jëf ju ñaaw, jëf ju salte ji, day mbubboo di woote ne maanaam moom sëriñ la, day ñaan, te ci ay tappale rek lay dox suba ak ngoon. Ndax lii mu def nii njëkkewu ko ci man te du ko mujj ci man. Waa ji ma ngi tudd Omar Bara Sarr. Omar Bara Sarr la tudd, Touba la dëkk. Ma ngi yor ñaari jabar. Ñaari jabaram, ñaari jabar yi mu am, amul fu mu leen dugal. Ba fii may waxee ak yow, amul fu mu leen dugal. Waaye moom dafa nekk nit boo xam ne fenkat la, duulkat la. Fexe na daal ba am maanaam juróom-ñaari yéreem, fexe di luwee, fexe bay am maanaam 35 000 yu muy luwee oto, di dugg ci dëkk bi di fen ak di wër naan moom sëriñ la, day ñaanalaate. Waaye man li nga xamante ne maanaam moom laay annoncé monde entier, dama bëgg maanaam nit ki mu nekk nit bu ñëpp xam, ba koo xam ne xamoon nga ko nga moytu ko, ki nga xam ne xamagu ko tamit, saa yoo ko gisee nga bañ a seq ak moom dara, bañ a jëflante ak moom dara, ndax fenkat la, trompeur la. Ñaari jabar yi mu am amul fu mu leen dugal. Ñaari jabaram yëpp ñu ngi kër papaam Touba. Léegi man ak moom ñu ànd àndu as gor, ndax man nit dama nekk nit boo xam ne bu nit ñëwee ci man dama jàpp ne maanaam man li ma mel, valeur yi nekk ci man ak personnalité bi nga xamante ni moom laa am. Te loolu doomu Serigne Touba ji Cheikh Saliou Mbacke sama turandoo def ko ci man. Man maa ngi tudd Serigne Saliou, Serigne Saliou Ndaw, Serigne Saliou Ndaw laa tudd, ñoo gën ma xam ci Serigne Saliou Miami. Bi ma xàmmee loxo ndeyjoor ak loxo càmmoñ ba tey, lu baax laay wax, lu baax laay def. Sénégal googu nga xamante ni ñun ñëpp fa la ñu dëkk, dafa am loo xam ne ñun moom lañ ñuy bàkkee, mooy ngor ak fulla ak fayda ak jom ak personnalité. Waa ji nag li mu ma def, li tax mu metti ma mooy man sama benn xarit moo ma ko présenté. Bi ma ko présenté, mu xam ne man kat wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dogal na ne am naa tur, ndax Sénégal am na ñu ma xam, donte ñëpp xamuñu ma. Waaw, ndax kilifa diine yi ba ci artistes yi, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Artistes yi boo tuddee Wally Seck, tudd Momo Dieng, tudd Kéba Seck, tudd Sidi Diop, maanaam mën naa ne la jeex na, ak seen papa Youssou maa jigéen Ndour. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ànd ànd fulla ak fayda ak ànd mag ak rak, ñu nekk samay xarit, ma respecté leen, ñu respecté ma. Léegi waa ji bi mu xamee ne kat carrément man Yàlla dogal na ne réew mi ñi ci gën a baax, gën cee am jom, gën cee am fulla ak fayda, samay xarit lañ, mu intéressé wu ci man. Léegi di sàkku ci man pour man ak moom, mu xam ne man Dubaay fii laa féete nag, ndax man daanaka li may toog Sénégal, li may nekk Dubaay moo ko ëpp. Mu xam ne man fii laa féete. Léegi waa ji intéressé wu pour ànd ak man, Ñu tukki, ndax moom déggul anglais te musta tukki. Bi ma ko sama xarit bi présenté, mu sàkku ci man loolu. Ma ne ko waaw, amul benn problème, incha Allahu taala. Comme kat wax dëgg Yàlla, sama xarit moom ma boole ak yow, te sama xarit bi ma présenté ak yow, man ak moom yàgg nañ, ndax ànd nañu lu ëpp 10 at, 10 ans, musuñoo werante, musuñoo xuloo, musuñoo xeex. Kon kooku bu ma boolee ak nit dama koy ñeme. Ñu waxtaan ba déggoo, ndax man comme li ma la wax rek, damay jàpp ne maanaam man ni may doxee la ñëpp di doxee. Waaye loolu li ma ciy dugal mooy ñëpp maanaam góor ñi nekk bitim réew ñëpp am jabar Sénégal, nañu jàpp ne kat turu jabar ma nga fa, waaye buñ dee 100 lañ, 60% yi nañu xam ne amuñu jabar, turu jabar a fa nekk. Ndax yenn ci xale yu jigéen yi, maanaam soow mi ñu nàmp maanaam moo nekkul soow mu baax. Ndax tey nit bu fekkee da nga nàmp soow mu baax, say wayjur nekk ay gor, maanaam yar la yarub diine yi def ci yow maanaam jomb ak mbañum rus, am na loo xamante ni war nga koo rus a def, maanaam war naa salte ci yow.
Waa léegi yéen ñaar Xaaral sëñ Saliou, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Léegi ma tàmp. Waaw.
Léegi yow dañ la ko présenté, après ngeen ànd di voyager.
Waaw, dañ ma koo présenté, ñu ànd man ak moom war a tukki, mais bi ñuy tukki, moom Touba la jógee war a ñëw Dakar fekk ma sama kër Ouest Foire pour ñu ànd man ak moom tukki, ndax moom yoon bi xamu ci dara, mu te déggul anglais, déggul dara. Mu jógee Touba ñëw fekk ma sama kër. Bi mu ñëwee sama kër, fekk booba 17 heures ma ngi jot, ñu julli tàkkusaan. Bi ñu jullee tàkkusaan ba pare, dañoo sëlmal rek, sama goro ma ne ko soxna saa ngi nii, kii mooy sama soxna, ñii samay doom lañ, sama ñaari doom yi ma am ak soxna si. Ñu daal di nuyonte. Bi ñu nuyonte, ñu tàllal loxo tàggatoo, sama goro ñaanal ñu. Ñu daal di dem, ñu génn dem aéroport. Man ak moom voyage bi un mois la ñu ànd, parce que dañ def 15 jours, dañ dem Malaisie. Malaisie lañ dem def fa 15 jours, jógee Malaisie ñëw Dubaï. Biñ ñëwee Dubaï, moom 15 jours la fi def, delluwaat Sénégal, parce que moom maanaam tàmmul génn, te itam ko dëkk bi commencé naa métti ci moom, ndax moom maanaam amul xaalis. Man maa ko doon jël dimbale ci voyage beeg affaire yooyu noonu. Mu maanaam gisul lu mu commencé xam, mu commencé xam nga boo tàmmul génn rek ak biti gi ni mu méttee, tàmmoo ko, maanaam doo mën a yàgg fenn. Mu daal di daw delluwaat Sénégal. Léegi bi mu demee Sénégal, mu toog lu ma ramat une semaine, daal di may woo téléphone, ñu nuyonte waxtaan. Mu ne ma waaw, naka sama doom yi? Xam nga loolu la ma wax, naka sunu doom yi, mbaa ñu ngi ci jàmm? Ma ne ko waaw, ñu ngi ci jàmm kay, alhamdulilah. Mu ne ma naka seen yaay, ñu ngi ci ma ngi ci jàmm? Ma ne ko waaw, ma ngi ci jàmm. Mu ne ma waaw, léegi da nga may jox seen numéro yaay, bu ko defee ma jox leen sëriñ bi ma leen indaaleel. Yaa ngi dégg? Léegi bi loolu amee, ma daal di ko yónnee se xam nga rek confiance, ndax wax dëgg neex Yàlla, man liñ naan nit maanaam boo baaxee di def lu baax, di wax lu baax, am loo xamante Seexlu ko.
Nga yónnee ko sa numéro jabar.
Waaw, ma yónnee ko sama numéro jabar. Bi ma ko yónnee sama jabar, ñu dawal tuuti ay 2 semaines, ma gis soxna si commencé soppeeku, woo ma, lu mu wax xuloo la, lu mu wax xuloo la, lu mu wax xuloo la koy def. Commencé di ñaan baat, bëgg maa sonal ci ñaan baat, di ñaan baat. Man tamit ma may ko baatam. Bi ma ko mayee baatam, ma woo papaam ne ko ah, wax dëgg neex Yàlla kat, yow gis nga ni yëf yi demee, xam nga ne kat man ku bëgg sama soxna laa, te itam ku mën a toppatoo jigéen laa, ndax tey jii nii damaa jël la soxna si, waaye soxna si ay mbokkam, wàllu kër ndeyam, wàllu kër baayam, ñoom ñëpp ñu ngi, bu dee ñu ngi dégg samay kàddu, maanaam ku gëm ne ku dee ñu ber la, ku dee maanaam ngegenoo sa loxo ndeyjoor. Li may wax nii ñoom mat nañ ci seede, ñoom ñëpp laa teral, bàyyiwuma kenn diir bi ma ànd ak soxna si. Ndax jigéen man li ma ci xam mooy teral, boo munta teral maandu ci ay mbiram, du ma dugg ci lu ma mënul, du ma wax lu ma xamul. Bi ma ko yónnee numéro soxna si, ma gis ne fan yooyu noonu soxna si daal dafa soppeeku carrément, lu mu wax def ko xuloo, ñaan baat, ma may ko baatam, daal di woo papaam wax ko ko ne ko diw kat sa doom kat, wax dëgg Yàlla dañoo àndoon man ak moom di jaamu Yàlla, lu ma man ci moom ak lu ma mënul yépp ma boolee di def, ñaan na ma baat, may naa ko baat. Aywa. Mu ñaan ma baat, ma may ko baatam, ma téye sama bopp, mu téye boppam. Waxuñu, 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 plus de presque jege na un an. Un an bi li ci manqué xam naa ay 15 jours lay doon. Lu may yónnee samay doom, maamu xale yi laay yónnee xaalis bi, parce que dégganteetuma ak seen yaay.
Mooy papa yi ndaw si. Moom laay yónnee li may jox sama dundu doom ak yooyu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ma toog ba barki démb rek, maanaam 5 jours ci ginnaaw, sama xarit bi nga xamante ni moom moo ma présenté woon soxna si. Maanaam topp di insister, fekk boobu damaa génnoon, muy insister, insister. Bi ma ñëwee ba connecté wu rek, ma gis ne woo na ma appel yu bari. Après ma wuyu ko. Bi ma ko wuyu, mu ne ma: "Booy, man de dafa mel ni damay bëgg a dof." Ma ne ko: "Ah, lu xew?" Pour man leneen la may wax, pour man dafa am problème wala dara. Ma ne ko: "Lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ma: "Booy, sa jabar dañ ko doon takk léegi, sa ex jabar dañ ko doon takk." Ma ne ko: "Kan moo ko takk?" Mu ne ma: "Xam nga kan moo ko takk? Omar Bara Sarr, mooy ki nga àndaloon tukki." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Baax na." Ma ñu wax man ak moom ba noppi, ma continuer ci guddi gi noonu. Guddi la ma ko annoncé. May woo papaam, di woo papaam, di woo papaam ba sonn, mënu ma ko jot. Mu guddi, ma dem tëdd, yeewuwaat di woo papaam, di woo papaam, mënu ma ko jot. Ba ay 18 heures heure Sénégal ci la ma papaam wuyu, ci la ma papaam woo rappelé. Bi ma papaam wooyee, ma ne ko: "Ah, man de woo naa la ba sonn, mënu ma la jot. Man sax dama xalaat ne maanaam da nga jàpp, wala da nga gisul samay appel, wala da nga am kersa, wala da nga mënul wax ak man, parce que dama la woo ba sonn, mënu ma la jot." Ma ne ko: "Waaw, mais sëriñ bi, man de dama jàpp ne famille boo ci bokkee, maanaam nit yor la sa doom, ñu sëy ba am ak njaboot, donte man ak moom sëy lañ doon def, waaye tàqalikoo nañ. Waaye dama dégg ne dañ ko doon takk, te ki ko doon takk mooy ki ma àndaloon ñëw ci kër gi, nga ñaanal ñu ñu ànd dem tukki, kooku moo ko doon takk." Paa bi ne ma: "Déedéet, loolu mënut a nekk." Ma ne ko: "Ah, ki ko takk diw ak diw la tudd." Daal di koy yónnee photo waa ji. Mu ne ma: "Waaw, moom la de." Paa bi waatal ma ci Yàlla ak bakkanu ay sëtam ak bakkanu njabootam ne ma xàmmewul woon, xamul, xàmmewul waaje, xamul ne waaje la. Waaye man boo gisee may wax nii, maanaam waa ji dafa nekk nit ku bon, nekk nit koo xamante ni lii muy def nii, man guerre bi may guerre ak moom, maanaam réseau yi, maanaam mooy gën a tuuti ci guerre bi, ndax guerre bi guerru saayir la, guerru baatin la. Waaye boo gisee may gën a alerte doomu aadama yi ak góor yi nga xam ne dañu am ay soxna, ñu def très attention, maanaam di dugal seen àndandoo wala seen xarit seen biir kër, di leen présenté seenu njaboot, ndax am na ay nit yoo xamante ni ay doomu xaraam lañ, baaxuñ ci société. Ndax waa ji maanaam ñaan danaan sëriñ la, ñaan lay mbubb woo, xamul dara, alxuraan kese la jàng, wàllum ñaan Yàlla ñu koy wax asraar, xamu ci dara. Man mi yàgg na maa topp di ma laaj ay secret ñaan Yàlla, mais man loolu du samay affaire. Man lenn laa gëm, mooy liggéey. Parce que ñaan Yàlla toog di xaar nit muy ñëw naan la defal ma, liggéeyal ma diw wala defal ma nit lu bon, man loolu man dama koo seexlu. Léegi moom waa ji ñaan Yàlla gi nga xamante ni moom ci la nekk, ku nekk xam ne ne maanaam ñaan Yàlla jigéen ñi ñoo ci gën a concentré wu. Jigéen bu mën a ñëw ci moom di ko ñaanloo Yàlla, dina jéem a tànte katt la, bu la munta katt, bu fekkee borom jëkkër nga, dina la jéem a tasloo sa say takk la. Ba mu jógee daara ji yàggul, dafa mel ne dañ koo sol ngelawu, maanaam daal moom ku woddu lay bañ a gis waa ji. Te itam am na benn jigéen boo xam ne bëri na, maanaam tey jii nii, xam nga Tuubaa ku nekk xam na ne maanaam boo nekkee taalibe, maanaam da ngay li nga mën a doxee rek mooy doxeenu taalibe. Fan yii Tuubaa ku nekk xam nga ne yëf yi ni mu demee, maanaam dañoo am dëj. Barki Dembo Njaay la xalifa Baye Fall yi génn àdduna. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar ak njabootu maam Cheikh Rafal gi yëpp. Waaye barki Dembo Njaay la doomu Cheikh Saliou Mbacke, sunu lépp àdduna, nga xam ne lu ne ci ñun moo ko def ci moom, muy Serigne Moustapha Saliou, ci la làqu moom tamit. Waaye bu dul woon loolu, tey dinaa tudd ay turu kilifa yoo xamante ni waa ji ci boppam ma ngi dem ci seeni kër di jaxasoo seenu njaboot, te la mu fay liggéey, maanaam weñ wu ci teg sa ta, maanaam bët bu ci tegee, maanaam mën naa taal àdduna. Nit kii du nit ku baax. Omar Bara Sarr la tudd, ma ngi def lu bon, lu ñaaw ci société bi. Am na Soso mi nga xamante ni xaritu saa neex la, ma ngi mbubu woo turam di def ci turu Soso loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la, di gëm loo doomu aadama yi muy ñaanal ne moom ak Soso ñoo collaboré di business. Xam nga yow ni réew mi demee léegi, maanaam diw day xam Rox sa tey léegi jóg di wane ne Rox sama xarit la, Rox sa lii, Rox sa laa, maanaam fexe ba ngeen am benn photo wala ngeen ànd def benn vidéo. Bi mu émission bi mu njëkk def ak Soso sama xarit bi ma ko présenté woon, moo ko présenté waat Soso. Te man Soso xam naa ko bu baax a baax, moom ak Saneex. Maa ngi leen xamee ci sama benn grand bu ñuy wax Samba Kenn Bonavita. Wax dëgg neex Yàlla, xaw ma ci ñoom lu dul maanaam lu baax ak fulla ak fayda ak personnalité. Li muy def ci suuf Soso yëgu ko. Xam naa Soso bu baax.
Bu ko yëgoon du nangu loolu. Waaye moom day profité ci turu nit pour mën a def lu bon. Am na tamit benn maire gambien ñu koy wax Ami Ndiaye.
Tapote leen.
Waajaa bëgg rey Ami Ndiaye, Alaska, Amérique la nekk. Waa ji mu ngi koy bëgg rey, da koy mbaraan. Waruma woon sax tudd turam fii nii ci live, ndax maanaam mag la, maire la, am na njaboot, waaye na ko ak njabootam jóg. Dama koo bëgg dimbale, moo tax may tudd turam. Na ak njabootam jóg.
Waaye yow, ma laaj la, sëñ Saliou, yow est-ce que moom liggéeyul sa jabar? Est-ce que sa jabar moo ko tey?
Waaw, xam Li tax ah.
Doo dindi haut-parleur bi. Doo dindi sa haut-parleur, day aw, damay déggaat sama bopp.
Waaw, xam nga li am nii. Maanaam tey jii man li tax yëf yi bett ma ak mu metti ma, nekkul maanaam ku jigéen ki, maanaam lim dem sëyi moo ma naqari, déedéet. Man ku jigéen ki. Maanaam man Yàlla dafa dogal damaa gëm sama bopp, gentleman laa, amul benn jigéen boo xam ne jombale naa ko sama jëmmi bopp. Waaye nag day nekk fulla ak fayda ak lu baax ak teraanga.
Waaw, mais neexul tam ci xol.
Du ma ne la maanaam.
Neexul tam ci xol nga sëy ak nit am ak ñaari doom mu dem.
Li ma ciy metti rek, xam nga lu ma ciy metti lan la? Maanaam mooy njaboot gi nga xamante, doom yi nga xam ne am naa ko ak moom. Bu ma amee lu ma ciy metti loolu la, ndax tey jii nii lii histoire bind na ko ba noppi, ndax samay doom dañuy màgg ëllëg suba. Bu ñu màggee dinañ xam ne xaa carrément sunu papa xaritam la àndaloon ci kër gi, la indi woon ci kër gi, ñu ànd dem voyage. Sunu xaritu papa bi ginnaaw sunu papa tasloo sunu yaay sëyam, ah, takk sunu yaay. Tey imaginel tey waa ji am ak daam gel bi doom, man mu neex ma mu naqari ma, mook samay doom ñooy bokk benn yaay. Te loolu maanaam day indi maanaam féewuloo famille boo xamante ni maara day taali lu nekk mën na cee am. Tey jii nii maanaam li tax mënuma laa wax da koo liggéey wala liggéeyu ko, mais daal lenn moom leer na ma moom mooy xam naa ne fen na ko, gëmloo ko lu amul ba takk ko moom. Loolu moom mooy li nga xam ne leer na ma. Waaw, parce que tamit nit ki doo ko fekk maanaam ci biir famille. Waa ji li mu def dafa tas famille. Omar Bara Sarr li mu def famille la tas. Maanaam ndax tey mënoo ñëw fekk nit biir këram muy sëy ba am ak soxnaam ak njaboot, nga albatiku pompe ko pompe ko ba tasloo ko sëyam, albatiku takk ko. Kii maanaam lim def bokk na ci jëf yi gën a ñaaw ci àdduna.
Waa léegi man li ma jaaxal, sëñ Saliou, yow danga maa yónnee vidéo yoo xam ne yéen ñaar da ngeen a ànd di voyager, nekk ci aéroport bi, nekk ci jàmm di waxtaan, yow yaag waa ji takk sa jabar.
Waaw kay, moom laa la wax, dama ne la maanaam man dama nekk nit boo xam ne maanaam ni ma mel dama jàpp ne maanaam noonu la nit ñi mel, parce que man nit boo ñëwee wax ak man damay gëm li nga wax, comprendre nga? Ma ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, ànd bu rafet. Voyage boobu noonu un mois bi ñu ànd, wax dëgg Yàlla, lépp lu ma man ak lu ma mënul def naa ko ci jàppale ko ak di ko communiquer ak lépp. Wax dëgg neex Yàlla, ndax kat wax dëgg Yàlla fi ñu jëm moom xamu fa dara te man xam naa fa dara. Kon duñ ànd jógee Sénégal maanaam ma koy seetaan ci dara. Déggoo li ma la wax, sama kër lañ déparé, mu gis sama soxna, gis sama njaboot, gis sama goro. Ndeke moom bi mu gisee sama soxna ak sama njaboot, moom teg na bët ci sama soxna. Bu ci tegul woon bët du dellu Sénégal rek tàmbali jëf ju ñaaw ji muy jëf, ndax dafa dellu Sénégal rek tak bi ma laajee numéro soxna si ma yónnee ko ko rek, ci la tàmbali gonflé soxna si.
Waa léegi sëñ Saliou, yow defal ndànk, xam nga damaa dégg ci début bi nga ne moom day maanaam dafa nit koo xamante ne la day wër, day ñaanalaate comme ça, day mbubboo sëriñ.
Waaw, moom day gëmloo nit ñi ne sëriñ la, xamul sarab ndeyam, day xamul dara, day fen lu mu la wax suba ba ngoon ay kàcc la. Xam nga nit ku am dara nekk sëriñ, jëf ju ñaaw ji ma la wax nii du ko def. Nañ waxante dëgg rox. Sëriñ bu jàng alxuraan na yow xam nga li Yàlla wax ci téeram bi, jëf ju ñaaw ji di nga ko jëf. Te maanaam nee naa la tàmbalewu ko ci man, damay bañ a citer ay turi kilifa. Barki yonent Yàlla Muhammad, barki Sëriñ Saliou Mbacke. Kon ma tuddul la ay turi kilifa, maanaam wax la li muy lim def ak seenu njaboot, bu ci waa kër sëñ Fallou gi muy wax ne fa la bokk, ne sëñ Abo mu sëñ Baara moom sëñ Fallou mooy wasilaam. Loo maanaam nee na waa kër sëñ Fallou gépp maanaam dañ koo bañ ngir maanaam ni muy doxee. Nee na maara yi nekk Touba dañuy siisu ci moom nangam lu ne lu ne lu ne. Man lu ma lay wax mën naa laa woon ay preuve, woon la lépp. Maanaam kii du nit ku baax. Léegi bi jëf yi xewee lu ci baree baree bari ci la feeñ. Déggoo li ma la wax, man bi ma yëgee ne maanaam kii maanaam moo takk sama jabar bi ma doon sëyal, lu ci bëree bëri ci la feeñ. Musuma naaneem ndox ne kii dina ma jëf-jëf ji nii. Waaye nag maanaam moom soow moomu la nàmpa, lu bon la xam, lu bon lay def, lu bon lay wax. Maa ngi doomu aadama yëpp, Omar Bara Sarr la tudd.
Waa léegi Serigne Saliou.
Billahi wallahi, bëgg leen a dimbale moo tax sax May wax wax yu metti yi. Man lim ma def def na ma ko ba noppi. Man lim ma def def na ma ko ba noppi. Dinaa guerre ak moom ci képp kàttan ak di woo képp koo xamante ni yow.
Waa léegi may ma ma ñëw, sëñ Saliou, xaaral.
Ma ci ko.
Sëñ xolal, bul ne xamul dara, parce que tey yow koo sëyal te du yow déjà, ñaata at yow nga sëy ak sa jabar?
Sama jabar sëy naa ak moom 7 ans.
Sëy nga ak moom 7 ans. Waa seen taaw bi am na 5 ans. Léegi ki mujjee judd, caat bi, ñaata at la am?
Ku mujjee judd un an et demi la am.
Ki mujjee judd un an et demi la am.
Waaw, parce que man dama ngénte rek, dama ngénte au mois d'août, novembre, le 5 novembre lañ départ Sénégal, man ak moom. Comprendre nga? Waa ji nag, jëf ji mu ma jëf nii, maanaam leçon la pour doomu aadama yépp. Kenn ku ci nekk mën nga cee tirer leçon. Képp koo xamante ni yaa ngi sa biir kër di sëy ak sa soxna wala nga nekk sa njaboot, maanaam.
Waa léegi xaaral ma laaj la, sëñ Saliou.
Waaw.
Defal ndànk. Yow, est-ce que kii, yow mën ngaa jàpp ne mën na bañ a am xam-xam, mais tam est-ce que tam nag liggéeyu ko? Parce que yow tamit sa jabar manqué wul woon li tax mu lay bàyyi. Ah, parce que wax dëgg Yàlla, yow mi nga xam ne da nga yëkkati ay millions nga di ko may ay artistes, tubaarikàlla, ni nga nekk defkatu lu baax, xam nga ne yow manqué woo kooku, sa jabar manqué wul dara. Waa léegi lan moo tax mu xëy mu ñëw mu dugg ci kii? Est-ce que tamit moom moo ko tay tam? Est-ce que tam waa ji tam liggéeyu ko tamit?
Waaw kay, foofu tamit dama la fay tontu. Li ma la fay tontu mooy.
Waaw.
Xam nga nit ku bon moom doo ko miimal dara. Doo ko weddil dara. Moom mën naa bañ a xam dara, waaye mën na koo jaral maanaam mu dem ba kiri koro wuti fa ay sëriñ pour ñu jàppal ko ndaw si. Ndax xam nga lu tax ma wax la loolu? Ndaw sama ex jabar, man dama koo xam bu baax a baax. Musta maanaam mooy jigéen yi nga xamante ni dañoo fiir a fiir a fiir ba jaral na leen toog 4 ans duñu nelaw. Saari jigéen yooyu la. Musta nangu wujj ci àddunaam, te actuellement nii taxawaayu ñetteel la taxawee. Ndax waa ji nee naa la am na ñaari jabar, ñi ngi kër papaam. Comprendre nga? Kon foofu ba tey tamit ku rus def lu bon moom rus jombuloo woo, jombule woo dara lu bon.
Du ngeen tapote live baa ngi bëggee restriction la bind, du ngeen tapote ngir Yàlla. Continuer.
Tapote leen, tapote leen live bi, tapote leen live bi. Li may wax dafa maa ñor. Ma ne munumaa weddi ne da koo liggéey, ndax sama ex jabar maanaam musta nangoo wujj ci kër ci àddunaam. Xam naa ban genre jigéen la. Comprendre nga? Te waa ji tamit tàngaay ak seddaay foo ko fekk, yére bu mu sol day tooy xep, daqa tooy xep ndax salte. Waa ji du sangu, mën na toog 2 semaines du sangu, salte na, ñaaw na. Maanaam kanamu waa ji rek comme kubéeru cin, kanamu waa ji moo ëpp kubéeru mbana, kubéeru mbana cin yi. Kanam gi kubéeru mbana lay nuróol. Xam nga kooku ñaaw na, salte na, tilim na. Ba pare tamit sama ex jabar maanaam gëw ma ne maanaam nopp na waa ji moom. Loolu moom man maa koy wax ca kaw. Xam naa ne kay waa ji jekku na ko ci gàllaaj, duul ko, fen ko, parce que waa ji day wër naan am naa Touba cinq kër, am naa Almadi kër, te Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, amul sax terrain. Nguno ginaar amu ko. Ñaari jabar yi mu am kër baayam lañ nekk, kër gi yëgul. Ku am ay kër yu bëri kay, même boo takkee ñaari jabar, xanaa di nga jël sa jabar ju ne nga dugal ko ci kër.
Ah, kon léegi waa ji fan la dëkk ci Touba?
Wax dëgg ah.
Waa ji fu mu dëkk ci Touba?
Waa ji wet jànnatu la dëkk, wetu jànnatu la dëkk.
Ah, jannatu maxwa, ok. Léegi
Jannatul maxwa. Léegi li ma doon wax ci femme boobu noonu, li ma doon wax ci femme bi, Ami Ndiaye mi nga xam ne moo nekk Amérique tey, bu waa këram lekkee wala moom mu lekk wala mu mën a sol yére wala mu mën a sol dàll wala mu mën a yor téléphone, femme boobu moo ko ko jëndal, te day dóor femme bi di ko nax ba ci ay photo femme bi, photo mère bi. Non, bugguma wax.
Ah de, non, bul wax loolu, ndax mère bi mën naa ne kilifa te am doom, bul dugg ci yooyu.
Waaw, na ay mbokkam jóg daal. Man daal li may wax mère bi, Ami Ndiaye moom, Ami Ndiaye Alaska nekk Amérique, na ay mbokkam jóg dimbale ko. Waajaa ngi koy bëgg rey di ko encaissé, day duul li mu ko wax suba ba ngoon ay kàcc la, waaw.
Waa léegi est-ce que kon moom amul gàllaaj boo xamante ne day liggéey nit ñi di lekk ci ñoom?
Déggoo li ma la wax, moom lu bon la xam, lu bon lay def, lu bon ci lu bon lay dox daal. Nit kuy dox lu bon nag, lépp lu bon bu ko gisee am possibilité jot ci, da ciy jot, da koy jéem a jot.
Léegi yow dangaa bëggaat sa jabar ba tey, dangaa bëgg comme.
Déedéet, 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 déedéet. Man moom wax dëgg neex Yàlla, pour wax la dëgg rek, soxna suur naa ko adduna ak àllaaxira. Dëgg la nag, sëy nañu, am nañu njaboot, te maanaam foo gis àdduna tey mu ñëw ñaaw, masoon naa neex, masoon naa rafet, du ma ko yàq. Gisoo ba may wax ba léegi sax.
Dëgg la.
Maanaam parce que tey man ak moom am nañ njaboot, te man nee naa la damaa respecté doomu aadama, surtout jigéen, rawatina jigéen. Ndax jigéen Yàllaa ko teral.
Dëgg la.
Waaye jëf ji salte na, ñaaw na. Salte na, ñaaw na, bon na, xaraam na. Waaw, boo gisee maanaam may wax nii sax di gën a insister pour maanaam Sama mbokki gentleman yi nga xamante ni dañoo bàyyi sunu dëkk muy Sénégal, génn ci àll bi, jàpp ne am nañ Sénégal ay jabar, di daj lu nekk, di daw suba ngoon guddeeg bëccëg, nañ gën a def très attention ci seeni àndandoo ak seeni xarit. Xam ne maanaam àndandoo yomb na, waaye xarit dafa jafe. Te jamono jii nii àndandoo bu dëggu sax amatul, waxuma la xarit nag.
Waa léegi man li ma jaaxal, sëñ Saliou, yow waa ji, yow sa xarit la woon, parce que boo xoolee vidéo bi ngeen ànd ci aéroport bi, ngeen wàcc am complicité boo xamante ne, ah, léegi nga ni kooku moom moo wëlbati ko daal di takk yow sa jabar.
Waaw, man xarit laa ko jàppee woon, ndax xam nga tey jii nii ki ngay jàppee xarit mooy ki nga xam ne da ngay jàpp ne yow rek wax dëgg neex Yàlla ni nga mel la mel, surtout koo xam ne da ngeen a toog waxante waxi gor, maanaam ba pare maanaam mu topp la di la saraxu to suba ngoon guddeeg bëccëg pour ngeen ànd yéen ñaar, maanaam ma waa ji sunu ànd. Maanaam moom moo ko sàkku ci sama
Ah, maanaam moom moo la faussé connaissance.
Waaw kay, moom moo ko sàkku, sunu ànd moom moo ko sàkku pour bëgg ànd ak man tukki, ndax booba nee naa la dégg na ma ngi dégg sama tur.
Xew nga boobu.
Comprendre.
Ma ne ko booba xew nga.
Waaw kay, ma ngi dégg sëñ Saliou Miami, sëñ Saliou Miami, dégg artiste yi ma noddu. Muy dégg lu baax li may def ci dëkk bi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, léegi mu bëgg ma approché pour man ak moom ñu ànd kat, ndax ne mu pour rek maanaam ah kii kat wax dëgg neex Yàlla xale la, waaye xëy na su ma ko jotee mën naa am dara.
Waaw, maanaam daal maa ngi ànd ak sëñ Saliou Miami mi nga xam ne moo xew, ñu koy joobe waykat yi di ko way daal tur.
Waaw kay, ci noonu la àndee ak man, toog waatal ma ne ma fasante naa ak yow kóllëre, ne ma damaa bëgg sax ñu ànd tukki, ndax man ku yàgg bëgg tukki laa, surtout dem ci côté golfe bi. Waaye musuma am possibilité te dégguma anglais. Ñu waxante waxi as gor ba tënk. Ah, loolu moo waral sunu ànd. Sama xarit moo ma ko présenté, sama xarit bi moo ko présenté. Wax dëgg Yàlla ànd nañ plus di 10 at, 10 ans, mosuñoo am réeroo wala ñaawoo wala xaar ma Yàlla. Man ku ma xam ci lu baax nga ma xam. Addunaa ngi may dégg, ku ma xam ci lu baax nga ma xam, ci respect ak partagé.
Fan nga nekk yow, maanaam fan ngay vivre daal?
Man maa ngi Dubaay, Dubaay laay dund.
Ah, Dubaay ngay vivre, ok.
Waaw, Dubaay laay vivre, Dubaay laa nekk. Comprendre? Waaw, tey jii Sénégal tey képp ku dégg sama kàddu mën ngaa seede ci sama jëmm ji. Kenn ku ma xam tamit ba nga ma xamee ba tey mën ngaa génn wax sama place, benn kàddu gi ngay dégg. Nit ku am respect la, nit ku am yar la, waaye loolu moo amul ndey njariñ léegi. Nit ñi boo baaxee doomu xaj lan lay jàppee, man loolu laa gis. Mbaax moo amatul njariñ. Mbaax ci boppam maanaam ca Yàlla kese, maanaam daal fii kuy baax baaxal sa diggante ak Yàlla, di jaamu Yàlla, ah, ubbi compte fële yowmal xiyaam, di loo am sànni ko sa compte yowmal xiyaam. Waaye nit ñi kenn jaratul dara, kenn jaratul sarab ndeyam. Koo fi lebal lu baax lu bon la lay fay, ndax lii rek misaal la ci. Waaw, waa ji nag moom maanaam dama jàpp ne maanaam moom xam naa ne wujju ndeyam da koo liggéey quoi kii, parce que maanaam yow jigéen koo xam ne yow jigéen goo mën di gis muy dem ndax maanaam doo li ngay bëgg mooy seq ak moom. Ah, man de damaa waaru man, barki borom Tuubaa Mbàkke, la ilaha illallah. Mais nag Rox, sa barki yonent Yàlla Muhammad, ne nit ñi def très attention.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, lu baax amatul ndey njëriñ de, jaratul wóolu kenn.
Déedéet.
Waaw. Kii nag lii ñu def nii nag seen bopp lañ ko def, ndax Alxuraan nee na man amila saalihan fa li nafsihi. Jay sa bopp ak day sa bopp ñoo yam, dina xeeñ nit ñi waaye du leen taq.
Dëgg la.
Wolof Njaay nee na jay sa bopp ak day sa bopp ñoo yam, mën naa xeeñ nit ñi nag waaye du leen taq.
Dëgg la.
Te nañ yónni yàgg, waaye nag man lii dina won dina xam ne maanaam góor Yàlla dëgg koo xamante ni bu taxawee ci miir, bu sawee miir bi, bu miir bi bu dëgërul dëgg, bu ciment bi saful, miir bi day bëtt. Man xale laa, sama jon baax na, mën naa amul lu may perte sama aduna.
Waa léegi xaaral tey, wuyu ma.
Maa ngi ko téye sama loxo.
Saliou, defal ndànk. Yow man déjà xale bu jigéen bi moom lan la war a manqué ba tax moom mu bàyyi la dem di sëy ak sa xarit, loolu tamit?
Waaw kay, xam nga tey.
Waaw.
Xale bu jigéen bi nee naa la 7 ans, xam nga du 7 mois, du 7 jours, du 7 semaines. Yaa ngi dégg? Man ak moom ànd bu rafet, xam nga tey jii nii sëy bu neexul doo fa toog ba fay xaar dafa am ñaari doom.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bi, lu ma masa am man ak moom ñoo ko bokk lekk. Musuma lekk dara bàyyi ko. Te nee naa la lii may wax nii samay ay mbokkam mat nañ ci seede, du ma wax samay mbokk, su boobaa mën nga ne far day am wala dara, ay mbokkam mat nañ ci seede.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, kon maanaam moom li mu def xëy na waajee ko nax wala waaji liggéey ko.
Waaw, liggéey sax laa gën a gëm.
Waaw kay, man moom loolu rek laa mën a wax, parce que tamit am na loo xamante ni du ma ci mën a dugg du ci xuus, ndax kat wax dëgg Yàlla samay doom samay nawle lañ.
Dëgg la.
Comprendre? Waaw, waaye lu bon moom lu bon la rek.
Tey jii tamit xel moom xel la rek. Tey jii ku wax lu ku wax waa ji tamit ndaw si doo ko muccal.
Dëgg la, mais nag li mu def tamit dafa salte. Parce que nit tam da ngay am ngor. Waaw, parce que nit tam du la présenté jabaram nga suuf ko dem ci ginnaaw di sëy ak moom sans honte. Du
Waaw, li gën a yéeme mooy maanaam nga albatiku moom. Déggoo li ma la wax, un mois bi mu def ci voyage bi, bi mu yeggee takk la tàmbali di pompe ndaw si, di pompe ndaw si, di pompe ndaw si. Ndaw si di ma ñaan baat, topp ma, sonal ma wit, lu mu wax def ko xuloo, ma may ko baatam pour nekk ci jàmm. Léegi bi ma ko mayee baatam, léegi barki Demba Ndiaye bi ñu koy takk, ma ne ku koy takk, ñu ne ma waaj ci la lu bëree bëri ci la ñëwaat sama xel.
Ndeysaan.
Ma ne aha, kon kii da koo wax tasal ma takk la, da koo tasloo sa yëpp pour takk. Xoolal googu wor, yaay booy.
Ñaaw na de.
Xoolal ma googu wor, xoolal ma li ji jëf ju salte. Lii tas famille la. Waaye nag tàmbalee wu ko ci man. Nee naa la mënoon naa laa citer ay tur, ay jabari jàmbur. Maanaam kii li tax mu jara alerte, maanaam weer ko ba àdduna yëpp xam jëfam ji mu nekkee di jëf. Kii dañ ko war a éliminer. Genre doomu aadama yi nii waruñoo dund ci société bi. Ndax tey nit ku takk soxnaam, di sëy ak moom, muy naaj, muy tàng, muy guddi, muy bëccëg, muy dang-dangi, lu nekk mu koy def saa su ne, muy xool lu gën a dajale famille, di xool lu gën a rafetal sëyam. Ah, booba yow kenn xamul, yaa nga ca daara ja ñuy ñaf sa ndey ay yar, ah, amoo caleçon bu baax, nga ñëw maanaam nit ki xam jabaru nit ki, maanaam même pas 3 mois, 2 mois et demi nga tas sëyam, albatiku takk ndaw si. Waaye kii moo tegal ndayam. Waay, Omar Baara Sarr la tudd, Omar Baara Sarr, na ko ñëpp gis, postel ndeyi photom, na ko ñëpp àdduna xam, ñu xam ne kii góor jigéen la, doomu xaj la. Ah.
Police laay bañ cyber photo taf photo bi mu ngi noonu, cybercriminel. Non, non, gars yi ngi koy seetal seen bopp. Man moom vraiment ay taf photo yooyu.
Lii même cybercriminalité, cybercriminalité.
Nga ah déet, kaay nag ñooy wax, dama am ay mbokk Sénégal. Non, non, gars yi nee nañ gis nañ ko yow tip.
Lu bon dañ koy weer ba
Xoolal, gars yi ngi koy kaay ma expliquer la leen fii TikTok la. Balaa jant bee soo di nga gis ko koo xam ne dalay tafal photoom nii normal, parce que Sénégal dëkk bu
Omar Bara Sarr la tudd, Omar Baltasar laa ko tuddee man. Omar Bara Sarr mooy turam. Waaye dee leen ko Omar Baltasar, ndax kii jëf ji muy jëf ci biir Sénégal moo raw jëf ju Baltasar di jëf. Doomu xaj la, xamul dara. Ñaan gi muy wax naan day ñaan du dara.
Ah, ñaan gi mën naa
ànd. Ko présenté tamit, dóor na sama xarit bi ma ko présenté woon. Sama xarit bi ma ko présenté woon, waa ji dóor na ko 3 millions, 3 millions 500 la ko dóor. Kon xam nga ni kii maanaam li ma la wax ni yaa ngi gis. Waaw.
Kan la dóor 3 millions?
Sama xarit bi ma ko présenté dóor na ko 3 millions 500.
Ah.
Waaw.
Ok, léegi kon moom yéen da ngeen a am beneen règlement de compte wala kon moom lim nangu sa jabar la, genre truc yooyu, lu dul nangu sa jabar la rek, wala da ngeen a amaat beneen problème boo xam ne avant muy nangu sa jabar la, genre yooyu?
Déedéet, déggoo li ma la wax. Waa ji man ak moom ñu xamante sunu maanaam sunu njëkk man ak moom jëflante mooy ànd bi ñu ànd tukki. Musuñoo xuloo, musuñoo werante, musuñoo am xaar ma yàlla. Te jëf ji mu doon jëf yëpp ci suuf la ko doon jëf, musuma koo naaneem ndox.
Ok.
Déggoo, dégg nga li ma la wax?